Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, di la fàttali ne suba ci altine ji mooy bisub Arafa. Bis la boo xam ne woor ko day tax, mën naa tax ñu baal la sa bàkkaar yi génn at mi nga génn ak bàkkaar yi at mi nga jublu, ñu baal la ko. Yàlla na Yàlla baal ñu suñuy bàkkaar. Waaye bis la boo xam ne lu bari lañuy goreel ci safara, Yàlla nañ bokk ca ña ñuy goreel ci safara. Bis la boo xam ne Yàlla daf koy puukarewoo ay jaamam ci ay malaayikaam, di wax ne xool leen sama jaam ñi. Kon bis la boo xam ne bu màgg la, bu bari ngëneel la, bu gën a tedd sax ci at mi. Ndax xam ngeen ne fukki fan yi ñu génnoon, comme niñ ko doon waxee, mooy fukki fan yi gënoon a tedd, rawatina nag bis bii ñu nekk muy bisub Arafa. Kon loo ci man ci ñaan def ko, ndax bisub nangu ñaan la. Tudd ci Yàlla it lu bari bokk na ca lañ ciy tudde Yàlla bari na, waaye lu mel ne laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Ñaan googu mooy ñaanuk Arafa. Naka noonu nit ki di ñaanal ay ñaan ay soxlaam, soxlay àllaaxira ak soxlay àdduna, lum ci man ci ñaan ko rek mu def ko. Kon ñu ngi lay fàttali koor gi, nga fexe itam ba jottali ko nit, ndax saa boo jottalee lu baax da nga am sa tuyaaba, maanaam ki nga ko jottalee dana am tuyaabaam bu jëfee, yow it da nga am tuyaaba ju toll ne tuyaabaam. Kon jottali gi nga koy jottali tuyaaba ju màgg la. Yàlla na Yàlla nangul ñu, waaye Yàlla bàyyi ñu fi it at yu bari ñu fekke ko te di ko dundal te mu nangul ñu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfiq,